Na ma góor Yàlla sutur yee doomu yaayam jàppale ma. Lu ma joxoñ yow nga jox ma. Masha Allah, sant naa la. Jox ma ndey ju ma ndey, baay bu mat baay, man de gërëm naa la. Nit ku baax du ñàkk lu mu bëgg am ko, ndax la muy def ca xol ba. Alhamdulillah, sant naa Yàlla, sant naa Yàlla.
You lift me up high, you spread my wings.
Waay, sant rek.
Maa yéen a si jàmm.
Alhamdulilah taala.
Naka njaboot gi?
Sant Yàlla.
Jàmm rek.
Bisimilah, bisimilah, toogal.
Alhamdulilah.
Bisimilah, alhamdulilah.
Yéen a si jàmm bu baax.
Waaye alhamdulilah taala.
Alhamdulilah, ana xale yi?
Ñu ngi fi ñëpp.
Maa ngi si jàmm. Naka soxna say góor gi? Gis naa laa gis de.
Ah waaw, ñu noo gisee de.
Ah, gis naa laa gis trop depuis booba.
Ah bon, ah yow gañe nga ma nag, gañe nga ma de.
Ah yow tamit nag góor gi nag, diggante bi rek mën nga fi fàtte wala da ngaa nar a jëm mag yow tamit.
Non, jëmuma ma sax, mais kanamu xale day soppeeku.
Yow yaa indi woon sa doom keroog suñu réunion fële ci ASC ba.
Wax nga da ko nekk saw.
Man la, man la.
Ah waay, xàmmeewu ma la waay, xàmmeewu ma la waay.
Wallaay man la, yaa ngi si jàmm.
Ndax laa fa Modou mbaa mi ngi ñëw rek.
Ah Modou nag booba léegi naa ko gis nag, booba léegi naa ko gis trop.
Ah loolu de du yoon, loolu Ah mi ngi fi de, mi ngi fi de, xaaral sax ma woo Modou.
moom gis naa ko gis trop.
Modou.
Waaw papa.
Waaye kaay wuyu saw mi.
Ah yow nee naa la ba taay nga bàyyi maa woo.
Eh kaay wuyu saw saw. Gis moom lii rek lay.
Yaa am jàmm.
Ndeysaan, loolu mooy dëgg sax, moom mooy yoon, moom mooy yoon.
Moom de lii rek lay def.
Ak période bi ñu nekk sax lii mooy yoon.
Man dama doon nelaw sax.
Waaye yaa ngi si jàmm ba.
Waaw, maa ngi jàmm baax.
Naka koor gi?
Koor gi ñu ngi.
Waaye yaa ngi si koor, yaa ngi woor yow.
Waaw, man maa ngi woor de.
Yow nduróo ma koy woor yow. Man da ngaa ñàkk jot.
Yenn saa yi rek ma woor lundi, mardi, mercredi, jeudi yooyu laay woor.
Moom xam nga mos
nit day woor, koor dafa baax ci nit, nit day woor. Mais depuis booba léegi gisuma la ci ASC bi nag.
Non, temps yi damaa jàppoon quoi.
Yow looy def?
Sama papa moo ma yónni. Yéen da ngeen a soof yéen. Réunion Réunion guddi, réunion bëccëg.
Góorgóorlu, góorgóorlu.
Eh noppil, baax na baax na, ay raxas baax na, moom day xëppi ndab.
Ah wallaay muy Bon papa nag, tey jii nag dama leen a seet woon ndax dafa am sama benn xarit mu ñu koy woowee El Capo.
Wallaahi. El Capo. El Capo mbaa du mi ma xam.
Mooy capot di oto rek.
Mbay nag wax dafa nekk nit ko xam gu célèbre la, bu am xaalis.
Ah mooy kii daal, kii doomu fii rek.
Waaw, moo tax.
Tam yor oto yu rafet yi rek.
Moom la, moom.
Mayoon na ma ay daal.
Waaw, moom la.
Mayoon na ma ay daal.
Moom la kay.
Ndeysaan.
Bon tey jii nag daf may yónni woon fii ndax léegi nii rek ci këram laa jógee. Ndax dafa yoroon benn poulailler.
Ah poulailler.
Waaye mais bon, il voulait quelqu'un koo xam ni moo koy nekkal ci poulailler bi.
Non, fii koo nekk fi rek, ñun ñëpp ay kii la, sama doom ji kóol man koo.
Déet papa, waxuma koo de, waxuma ko dem nii dama dafa bëggoon koo xam ni moo koy nekkal ci poulailler bi.
Ah alhamdulilah.
Waaw, loolu laa wax.
Am na ko. Sama doom moo doon ngi liggéey lay taxawal.
Dëgg la, dëgg la.
Man bàyyi maa ngi nii.
Papa man xontuma ay ginaar de.
Mu ni.
Xontuma ginaar laa la wax.
Loolu la fen nga.
Mu naan ay poulailler. Dem ma fenn.
Bi mu waxee loolu xalaatuma kenn koo xam ne ku dul yow, ndax njëkk a ñëw wax la ko ba pare. Waaw, ndax yow sama papa nga, nit ku baax nga. Waaw, loolu moo taxoon nag, loolu moo nekkoon samay tànk tey daal.
Yow mii la wax, yow mii la wax. Man waxuma.
Li nga def nii kontaan naa ci baax. Xale yi Espérance ni ngeen di liggéey rafet na, ngeen ànd ko ak yéen murid yaa ni ñëpp ngeen liggéey liggéey rafet, kontaan na loolu nag jërul waaj.
Dëgg la.
Bu dee jeeg nga rek ma sol sama daal yi, Modou jox ma sama yor ñu ràngoo ñu dem.
Amul benn problème, ndax moom tey jii moom liggéeyul, moom mooy këram moom. Suñu demee rek xëy na ñu fekk foofu incha Allah.
Kon Modou.
Yaay dem de.
Waaw, jugal jox ma sama yére bi.
Star bi toll na, man du ma xonti Naa la leer nag.
Naan isar. Kii daal xam nga kii dama kaa war a yóbbu daara ja rek.
Daa xale bi, xale yi rek dañ leen di comprendre.
Damaa demul fenn.
Wallaay xale.
Xaaral.
Yow sa mbubb mi nag xeeñ na de papa. Ah yow sama yaay war na la koo fóotal. Sa mbubb mi xeeñ na trop.
Yow daal saw. Naa la ko defal.
Incha Allah.
Yow kay bu soobee Yàlla man xontum ganaar rek ak xont lu mu mën a doon ba ci njanaam sax dama koy xont.
Wallaay dëgg la papa.
Billaahi.
Wallaay wallaay.
Billaahi.
Wallaay dëgg la.
Moom kay aja ñu dem. Ñu dem. Modou.
Waaw.
Jugoon dem.
Fa laa jëm.
Dem ma de darajay Mor Talla.
Papa bu ci xeex na ne am rek man ma dem.
Jugoon dem. Laltu gi na nga ko lem, laltu gi. Lemal laltu gi tànn. Waaw waaw, ndeysaan. Wax dëgg Yàlla. Baax na loxol lem. Yow kay moom. Dëgg la rek saw. Wallaahi.
Xam nga nit moom soo nekkee ay nit moom, waaw, lépp loo xam ne
Gaawal ma tëj buntu waaw.
You lift me up high, you spread.
Aw. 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 Aw.
Lépp jàmm.
Lépp jàmm.
Nice, mi ngi cool.
Est-ce que
Kapo.
Eh, père.
Maa ngi nii.
Yaa ngi ci jàmm.
Man nga mën a daale.
Ah, yow kay dama laa gën a gis sax.
Waaw, maa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm baax.
Alhamdulilah.
Allez, installez-vous.
Ah.
Installez, toog leen.
Installez-vous.
Papa, papa.
Ma ne naka la? Lépp jàmm.
Cool kay.
Bon, bi ma jógee fii.
Ah, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko.
Bon, xam nga bi ma jógee rek waxoon naa dinaa jaar foofu directement. Mais naka noonu rek ma jaar foofu rek waxtaan ak paa bi. Moom dafa am passé moom. Dama wax ba pare rek mu ni ma nañ jóg dem foofu benn yoon. Ma ne ko ah, comme que jot amatul moom, amuñu toogaay. Kon nañ dem jaar foofu noonu rek benn yoon daal. Bu ko defee mun nga mën ko woon poulailler bi yooyu.
Évidemment booy, li nga wax dëgg la. Comme poulailler bi moom, il faut que mu am ku fa nekk.
Bi ma ko waxee nag, man nee naa ko man moom, na ma yóbbu rek, na ma yóbbu rek.
Waaw. Bàyyi xale mu toog, bàyyi ko mu bàyyi ko mu toog.
Kii dafa kii de, kii Ay rab la yor, ay rab.
Ah, fii kër Baay Faal la de, bàyyi ko mu toog.
Xale la rek, xale la.
En tout cas daal noonu la fa demee quoi. Man poulailler dama bëggoon ku ko gérer. Comme instant ko fa nekkoon dafa dem, ma bëggoon ku koy gérer quoi.
Bu la neexee léegi ñu dem laa wax, man jekk naa kii sama dooma, man naa xott, man bàyyi, man naa ragg ginnaaw lépp mën na ngaa def.
Comme kay bare nga kay, amul problème, léegi nañ yegg ci biir moo la poulailler.
Waaw, waaw, nan dem rek.
Bismillah, ñu ñëw.
Papa, man maa ngi fii de.
Laa ilaha illallah. Ay sawa. Modou. Modou, Modou yow. Modou doo yow.
Nanga ma dimbali de. Ah, yow da ngaa ñàkk jom. Yow fii waroo, yow waroo fi woon teg sa tànk. Boo amul looy rus wala looy bañ. Yow maa ngi la def sama xarit. Nga ñëw nan nag may duulal di ma fen. Da ngaa mën a fen. Yow da ngaa fen ba wow. Yow man ngay fenal yow. Di ñëw di ma jaxase sama yaay. Yow laajuma la li ngay mën a duul yow. Am na yow ba ma moytulee. Eh, jugal. Bu ñëw fii sa tànk ba ko tegal. Baa la dina ko.
Papa, ginaar.
Modou, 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 delloo ma ginnaaw.
Waaw papa, ginaar yi ñoo nekk nii.
Waaw.
Yii ñoo fi ñoo commencé mat.
Dëgg la.
Yii ñu ngi ci yoonu mat. Yële ñoo mat ba pare. Yële ci beneen partie bi bële.
Dëgg la.
Ñoo mat ba pare.
Dëgg la.
Yi nekk ci kees bële. Mooy ñoom ñooy yi ñu mujj yi may préparé waat pour yii buñ génnee.
Dëgg la.
Ñu mën leen a indiwaat fii. Dugalaat yeneen.
Moom bu soobee Yàlla, lépp loo ci bëgg rek, di nga ko fi am.
Waaw, teg si tamit li ma gën a bëgg mooy.
Waaw.
Setu ginaar yi daf ma am solo.
Kii raxas rek lay def.
Ñu ko set, non, du question raxas sax, xam nga gis nga fii comme.
Ñu commencé léegi.
Déedéet Modou.
Eh, demal.
Teg si tamit ginaar yi. Comme Modou li mu bëgg a def nii.
Dëgg la.
Du yoon. Parce que ginaar yi boo jugee si àll ba bala ngaa dugg seen biir, da nga war a raxasu.
Moom kay.
Ba doo am benn microbe, ba sol si tenue boo xam ne moom ngay duggee ci ñoom. Ci ñoom ngay boo génnee nga sumuwaat tenue boobu, soo ko mën a génnaat dem ci biir.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que ñoom microbe daf leen a gaaw a wàcc ba faagaagal.
Na sa xel dal.
Su ko defee
Li nga bëgg a wax lépp am naa ko. Bu soobee Yàlla. Saw. Billahi seen xel dana dal.
Wallaay am naa ci yow yaakaar.
Dinaa ko def na mu waree. Te leer na ma leer ginaar yi moom mat na. Moom war naa mën a jaay si
Lii sama rek.
Waaw, parce que lii bi sew bi sew bi nag la kii bi di nekk.
Moo randu rek ma yër.
Ñu ko beneen bi bii nii, jël kii bi mën na leen ko commencé jox parce que am nañ 15 jours. Kii moo nekk nii. Ñu koy bii moom kenn la ci am solo, moo nekk nii.
Médicament yi
Ñu ko moom lañu war di utiliser.
Papa, pop di ring, pop di ring.
Lii di pop di ring, lii garab la.
Modou, yow doo yem.
Ni ko en tout daal ñaari ñoo nekk nii. Dëgg léegi nag yow yaa ci des. Pour nga gérer ma leen.
Moom kay sa xel kay na dal. Bu soobee Yàlla, li ma leer ba leer mooy doo ci am dara la met sax. Ma commencé léegi man ak sama doom.
Ah, loolu kay ci yow la des.
Papa, benn bu mag bi mooy dem kër ga après.
Eh, dem kërug lan? Yo, yo.
Papa, ma ne commencé bi, ma commencé léegi.
Modou, Modou, Modou.
Modou, déggoo li ma la wax, ginaar yi kenn war si duggee nii.
Moo tax ma naan balee ma toroxal ko, kii toroxal la xam.
xam Nga li ngay wax.
Yow, Kii du ma ko toroxal.
Modou. Modou, yow yaa ngi jógee ci mbedd ba ak sa daal yi nii, bala ngay dugg ci biir poulailler moo doon sol daal yoo xam ne fii lay nekk, boo génnee, boo duggee sol ko, boo génnee summi ko.
Non, du jaay casque de, kii jaay su casque.
Non boy, sa doom yi da nga war a yar tamit, lii du yoon.
Kii maa ngi koy kidnappé.
Kii xam nga soo gisee nit bu responsable la nit.
Ñu maa ngi jégalu rek.
Maa tay.
Ñàkk xam.
Maa tay de.
Bàyyi ko, Xale la.
Garaaw léegi yow mooy noonu. Xelu xale ko jàpp. Ginaar yaay nii, donc yow yaa ci des.
Waaw, léegi nag ku bëgg a jënd nag, man nan laay def?
Waaw, ku bëgg a jënd koo soxla rek, da ngay dem ci affichage nga jël suñu numéro yi nga woote. Après ñu defal la, bu fekkee livrage li nga bëgg ñu livrer la, dañ la livrer. Bu fekkee da nga bëgg ñu defaral la ba pare.
Li ñu xamul, xool sam papa ginaaram daan xontu yëpp a dee.
Ma ni kon yow laa gis si net bi, Facebook, xale di la waxtaane. Yow mii la, bu soobee Yàlla sa xel na dal. Séeréer nga amoon, tey géwal nga am. Yéen kay moom alhamdulilah, ñun sax dañuy toog commencé.
Waaw, waaw.
Modou, toogal. Modou.
Paaka bi, paaka bi.
Paaka pour lan yow?
Yow kay demal rek, kii dinaa waxtaan.
Bu sonnee ñu lekk.
Déedéet.
Ginaar yi kenn lekk leen, dañ leen yarloo ngeen jaay.
Yow kay alhamdulilah.
Moom paa bi moom waxoon naa ko. Dama ko wóolu loolu.
Il est déterminé quoi.
Dafa déterminé, dafa déterminé.
Fay gi Fay gi moom fay gi.
Dañoo mën a liggéey. Loolu moom dañu boole.
Ah.
Waaw, yow gérer, yow di gérer li nga war a gérer.
Yow bul am benn problème, bul am benn problème. Ki mooy El Capo.
Man damay daal.
El Capo. Lu mu la wax da koy def.
Boole moom.
Mooy faj gumu gàcce yi fii ci dëkk bi.
Kon yéen man maa leen di bàyyi ak xale yi.
Waaw.
Yow papa nag sa patron daa mën a wax trop. Jaal nii nga def sa yoon, yow da ngaa bëri wax.
Loolu surtout yow tax yow yaa tax may wax ginaar yi du ay fowukaay.
Affaire daa ngi di paaka bu bees.
Dégg nga li ma la wax, ginaar yi du ay fowukaay. Ñii dama leen liggéey. Da ngay mën a yem nga ànd ak sa papa nga liggéey, mënoo ko tiite fu la camp.
Ah de fu la ka mooy lan? Kii du foolee Dakar de, kii fu mënul deful dara.
Xo dégg mu may saaga.
Bu yamul day dem ci biti xajal ma yow nga toog liggéey, parce que man kuy liggéey laa wax.
Ah man kay du ma ko xaj moom. Yow kay da sa xel del yow kay moom.
Kon baax na, man maa leen di bàyyi.
Jërëjëf.
Ok copain,
Jërëjëf, man may.
Modou lan la muy daal laa laaj. Modou man xel ma góor lii moo fi am. Kër saa kii man ma may ginaar ñu lekk ko kër.
Papa ginaar yi man saa su ma wàccee damay lekk pooj de.
Modou yow war a seeti daa xat boo xam ne yàqal. Laay walaay dinaa la jooy ba nga dee yow. Dinaa la jooy
Bu jooyee margo ba temps yi daa wér de. Nit ñi dañoo gëj a dee. Boo jooyee ba dee fii yaa ko yëg.
Waa dama foofu. Dama foofu ba ginaar.
Bu si kanamee damaa ñëw la.
Waa dama foofu ba ginaar. Modou moom moo ko topp sama wërsëg moo ko yàq. Modou mi lan laa war a def? Mais xaar du ma def loolu, dama jóg xool ginaar yi ndax ginaar yi ni ma ko xaar laa ko defee.
You lift me